Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nekk fi nga xamante ni mooy Mérina Sall.
Xanaa dañu am benn reportage.
Mérina Sall nekk ci région bi nga nekk ci communauté rurale bu Gandon ak arrondissement bu Raw di région bu Saint-Louis. Mérina Sall nag, li nga xamante ni lii mooy seen case de santé. Ñi nga xamante ni mooy jigéen ñi bi ñu wérul dañuy jóge fii dem ba Fass wala ñu dem ba Raw.
Man dama bëgg a faju.
Ñi nga xamante ni ñoom lañ fi
Na ngeen def Sall Sall.
Man de dama tawatari am ku ma faj.
fekk ñi ay mag yu màggat lan. Bismillah.
Sall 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 Sall.
Man de bëgg naa ku ma faj waaye ana sage-femme bi mu ngi ci biir. Ah, waaye nan dem nga yóbbu ma.
Ñëwal, ñëwal,
Xaaral, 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 ñu ubbil la bunte bi, sinon da ngay gaañu.
ñëwal, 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 ñëwal.
Tàllal la ba.
Toogal.
Lal bi, kaay, kaay, toogee ko.
Dogal, dogal. Ñëwal.
Jëlal gaay.
Waaw, fii mooy case de santé bi. Waaw, ñëwoon naa fi benn
Li nga xamante ni mooy Mérina Sall nag, gis nga li nga xamante ni mooy lal bi mi ngi nii.
Man maay médecin. Bàyyi
Depuis 15 at case de santé bi ñu ngi ko taxaw fii, mais biñ ko fi tabaxee ba léegi dara amul fii daal. Ay këyit yi taxawaalu ñoo fi nekk, ay armoire un battant wala ñaari battant.
Waaw, jël ma, jël ma, jël ma.
Li nga xamante ni mooy Mérina Sall nag, ñoom soxla nañu docteur, soxla nañu yëpp.
Waaw, dañu ne fii di remplir kii dossier yi.
Mérina Sall nag dëkk bu mag la, dëkk yëpp daanaka moo leen gën a mag, waaye Mérina Sall daal depuis bi nga xamante ni mooy Macki Sall bi mu faloo ba léegi, Mérina Sall daal seen avancement dafa def.
Waaw, faaw ñu remplir dossier yi parce que y a des
Ñu xool ki nga xamante ni mooy directeur u case de santé bi nga xam ne mooy Ngala Sall.
Baal ah mbaxane bi ah ndax nuru ko tuuti.
Waaw, Ngala.
Eh, jarul sax mbaxane.
Aywa, bismillah.
Ah booy professeur yu sol yi.
Waaw, mbokk yi, ngeen may ñu nag, dañoo nekk ci liggéey.
Yaa ngi doon jaay. Ay jaw jaw bul yàqal
Mbokk yi, ngeen may ñu, dañ leen ci liggéey. Waaw.
jaay ah ndax mënul.
Sëriñ Ngala.
Jëloo ma ne kii dafa ñëw di faj.
Sëriñ Ngala.
Waaw.
Waaw, ki nga xamee ne mooy kaas moom, yéen lan mooy seen problème?
Way, problème yi bare na.
Waaw.
Waaw, gars yi ñu bare fii la ñuy fajoo.
Waaw.
Mais xam nga affaire garab yooyu mooy suñu problème.
Waaw.
La plupart boo gisee ku ñëw ñu yabal ka raw lool.
Sëñ bi, ngeen baal ñu, dañuy liggéey.
Waaw, boo gisee la plupart ku ñëw ñu yabal ka raw, lool kese la, dañoo manqué ay garab wala suñu matériel
Waaw.
Al ma sees doom, al ma sees bi.
doyul. Yaa gis fii am nañ fi testament boo bëggee paludisme mën nañ ko testé fii. Yaa gis lii appareil la.
Ah, waaw, waaw, comme waaw.
Bay màqalil màqalil.
Appareil la woy, am na nooy kiiwee bu la ko tegee nii lañ koy teg mu marqué ci yow.
Waaw.
Bu fekkee am nga kii bi daan la ko wax.
Ah, waaw.
Léegi am nañ même am nañ peru paludisme aussi.
Ah, waaw.
Am nañ per bi, per boobu duñ ko sax jaay, dañ koy maye.
Ah, waaw.
Waaw, le reste moom.
Ah, lii pour suukar si la xanaa.
Waaw, mooy loolu. Lii testament la.
Waaw, sëñ bi, nga baal ñu, dañuy liggéey.
Lii dañ koy lii testament gis nga boo kiiwee nii,
Waaw, ñun moom rek mënuñu faj rek
Waaw.
yaa gis day tàkk nii, tu
rek rek.
Waaw, waaw.
vois. Après boo kii nii dañ koy teg nii affaire bi nga kepp ko nii, après ci lay joué oui.
Waaw, dinañ dellusiwaat ci yow. Yow sëñ bi, yow lan mooy sa jafe-jafe?
Waaw, asalaamaaleykum.
Non, lii tension la.
Ñun
Attention.
sama xol bi dafa fees. Ñun dañuy ay mag yu nekk si dëkk bi, amuñu ku ñu faj. Billahi ma ñëpp a dem, amuñu ku ñu faj rek rek. Dañuy feebar, du ñu am garab. Man bi ma xëyee si xaw ak ay rat lay sangoo ak ay ngeer. Lii dafa nekk sama yaram yëpp a ras. Tabarkal na ngeen ñu dimbali, sonn nan daal. Ñun daal bu nu sañoon kii Ablaye, kii Macki Sall dimbali ñu. Ah, sonn.
Waaw, parce que ñun bi ñu dajee xale yi, liñ ñu wax, nee nañ ñu daal depuis Macki Sall bi mu faloo ba léegi daal daanaka seen dëkk bi da ko fàtte.
Waaw.
Yow loolu lan moo si sa xalaat?
Macki Sall kay moom kenn xamuñu sonal ñoom na ba Mérina Sall.
Waaw.
Xanaa kay nag war nañu dimbali nag ngir Yàlla.
Waaw, bu jaaroon, waaw, bu jaaroon.
Ablaye Wade tabarkalla bon na, waaye nag lu ñu am as néew ci moom la ñu ko amee nag.
Waaw.
Waaw, nañu dimbali daal.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ñun daal sonn na.
Waaw.
Ah, xanaa rek di def jéemoo ñaas rek. Ngeen dimbali ñu te Yàlla tax. Bu ci Macky mënee jot rek tabarkalla moo ñu dimbali.
Waaw, bu soobee Yàlla moom Macky moom télé bi da koy seetaan.
Waaw.
Waaw, télé bi moom bu soobee yeneen dégg naa yéen télé yi bari ñëw nañ fi waaye Macky jotu ji, waaye yéen incha allah bii moom Macky dina si jot.
Ah, bu dee kii kooku moom ci Youssou Ndour damay gis sama sët bi di ko seetaan.
Waaw, Youssou Ndour. Waaw.
Nee na ma daal dëkk yi yëpp da koy wane, waaye moom daal day fàtte sunu dëkk.
Waaw. Waaw, man.
Ñun fii la ñu am.
Waaw.
Tabarkalla tabarkalla, ñun daal lu nu mën a am nañu dimbali ñu am sage-femme, am tali bu baax ak courant ak ndox.
Waaw. Waaw. Ambulance.
Man da ak ambulance, jërëjëf, ak ambulance.
Waaw.
Ñun daal bu ñu ko amee tabarkalla, ñun daal loolu amoon ni la.
Waaw.
Waaye Waaw.
Ñu bàyyi yeneen gars yi tabarka. Wax leen ko.
Keneen kan mooy nga xamante ni moo war a wax? Gora Sall, yow sa xalaat.
May toppee.
Asalaamaaleykum. Waa ki nga xamante ni mooy Babacar, Serigne Babacar Fall, moom da kiy yëkkati ay kàddu, ñu déglu ko.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Serigne Babacar, ñun caaxaanuñu, dañ ñu fay nit paas, yàq suñu xaalis, ñëw fii di liggéey. Ba nga demee ba nga xam ne da ngay ree, war a woon taxaw suñu micro di wax. Waaye ñu dégluwaat directeur mu àggale.
Léegi.
Ay français.
Ku may poser français?
Ah, monsieur Sall.
Oui.
Ah, nous sommes les journalistes de TFM.
Oui.
Nous sommes venus ici pour voir cette village-là.
Oui.
Parce que les gens, ils sont nous dit que le village, il n'y a rien ici. Est-ce que c'est vrai ou bien c'est pas vrai?
Oui, on peut dire que en d'autres termes, c'est vrai.
Oui.
Oui, on peut dire vraiment que c'est vrai parce que nous sommes ici dans la case pour soigner les gens, mais il n'y en a rien ici. On peut.
Mais qui vous donne les cases de santé là?
Oui, les cases de santé, on nous a offert là par le séminaire. Parce que nous sommes formés.
Oui.
Nous sommes formés pendant des années avant de rester ici pour soigner les gens.
Oui, c'est vrai.
Mais on n'est pas assis là par hasard.
Oui, Qui vous amène ici?
On ne nous a pas laissé ici par hasard.
Qui vous amène ici?
Oui, parce qu'on a travaillé, parce que.
Qui vous amène ici, je dis.
Oui, c'est les médecins de Rao qui nous a amenés ici. Parce qu'on était là-bas auparavant.
Oui, c'est
Avant de venir ici, on a travaillé avec eux depuis longtemps.
Oui.
Oui, on se retrouve ici à Mérina Sall, oui. Mais tu vois, voilà nos dossiers là.
Oui.
On a travaillé depuis des années. Sans pour autant remplir la moitié du dossier. Voici, ça reste beaucoup.
Oui, mais il y a beaucoup de gens ici qui sont malades, mais pas. Il n'y a pas de médecin ici. Pourquoi? Ils ont dit, il n'y a pas de médecin, il n'y a pas de médicaments.
Oui, il y a des médecins, il y a des médecins vraiment.
Oui.
Il y a des médecins, mais il n'y a pas de médicaments.
Oui.
Parce qu'auparavant, on nous offre, les gens nous a offert des médicaments à Gandon ou bien à ceci. Mais pour aujourd'hui, on nous dit même pas que dans la case, oui, on n'a pas le droit à vendre certains médicaments.
C'est vrai, c'est vrai.
Quelques médicaments aussi.
Monsieur Sall, je vous remercie.
Oui, ok.
Jël ma
C'est nous qui vous remercions.
Imam, waaw. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Waaw. Ah, ñu ni dañ ñëwoon, ñun ay journaliste la, dañuy yabal ñu ñëwoon pour visiter dëkk bi. Parce que dañu seetlu dëkk bi dañoo xaw a manqué ku leen faj, ba pare yoon yi baaxul. Bi ñuy ñëw, suñu oto dafa paan si yoon bi, en même temps amuñu ndox, teen yi dafa xóot, jigéen ñi sonn nañu. Yow ñu bëggoon daal, yow lan ngay yóbbante waa TFM?
Ah, kooku de moom xanaa sant Yàlla rek, wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Loolu moom li koy maye mooy ñëpp ànd rek nekk benn. Bu ñëpp àndee nekk benn.
Waaw.
Ah, nan mbooloo mooy doole. Su ñu àndee nekk benn rek.
Waaw.
Fii la luñ kaas moom war nañu ko mën a indi. Saa ñu moom liñ gën a soxla mooy, booy xool sax ndox mi moo war a jëkk a ñëw.
Waaw.
Ndax jigéen ñi moom dañuy root fi mu ne bare na trop. Teen yi ay 19 mètres, ay 20 mètres.
Man kay am na gone gu ma romb mu ni ma ay teenu 30 mètres am na fii.
Waaw.
Ay 29.
Waaw.
Waaw, xam nga ni loolu tamit si jigéen.
Xam nga loolu nag boo bëggee di ko xëcc ba mu ñëw, nga def ko ci paan, ñëw yóbbu ko kër ga.
Ñaata kilomètre da ngay
dox lu mat ay 100 mètres. Nga bëgg koo dox teen ba kër ga. Xam nga loolu tamit day métti ci jigéen ñi. Bu ko defee tamit, xam nga rek fii moom dëkk bi sax ay jàmbaar lan. Booy xool ñi ci bare fii ne bën tukkee bay ñëw.
Waaw.
Indaale nañ loolu ñu naan ay solaire.
Waaw.
Pour di ci ñuy seetaan télé, muy leeral kër yi.
Waaw.
Ci chargé portable yi.
Waaw, loolu moom.
Waaye tamit loolu lépp nag courant moo gën a jàppandi, moo gën a wóor sax. Waaw, bu ko defee nag ki nga xam ne tey moo ñu jiitu ñun ñëpp muy Macky Sall.
Waaw.
War nañu gestu nag.
Waaw, vraiment.
Gestu nu nag. Commune bu nu bokk mooy Gandon. Ñoom tamit ñoom ñoo war a góorgóorlu.
Waaw.
Góorgóorlu xam ni jigéen dëkk yi nekk seen ginnaaw.
Waaw.
Ay ñu baree fa yeewoo daal.
Seen militant. Waaw.
Waaw.
Waaw, wàllu wér-gu-yaram bi nag ñoom ñu bëggoon nga sànni si tuuti, parce que ji seetlu na ni seen jigéen ñi bu ñu bëggee faju dinañ déplacé wu dem lu sori.
Ah, ba pare parfois ñu dem ñu leen tey waru leen ñëw wala yu mel noonu, te dañuy fare affaire yooyu noonu, te fii dem bi yombul noonu yow.
Waaw.
Ban Waaw.
Wax nga dëgg. Waaw, foofu nag moom dinañ fi ñëw, ndax ñun sax xam nañ aw na am nañ sens tuuti.
Waaw.
Sens bi mooy tali bi. Xëy na tey boo woowee tey ku mel na Moussa Sall, naa ni oto la yor. Boo ko woowee moom dana gaaw ñëw.
Waaw.
Ki nga xam ne nag moo nekk fii di Aïda Diaw.
Waaw.
Jàmbaar la, waaye tamit moom nag fii normalement waroon nañ fi jël benn jour boo xam ni day am médecin boo xam ni jour boobu bu jotee tel day ñëw fii teew fii di xool ñi nga xam ni seen yaram wérul.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tey xam nga ni mag ñi ñooñu buñ demee quelque temps war nga une semaine yi nekk nga xoolal leen seen yaram.
Wala xoolal leen seen yaram, wallaay.
Waaw.
Waaw, est-ce que mag ñi ñoom dinañ nangu lool? Parce que ñoom en général dëkk yi mel nii mag ñi dañuy bañ ñu leen di xoolal seen yaram, sinon dañ fay gis ay jàngoro wala yooyu. Tamit mag ñi tamit da ngeen leen war a ñaax si loolu quoi.
Xam nga loolu lu ko waral mooy ñoom dañ gëm mag ña, mag ña lañ gëm.
Waaw, mag ña, waaw.
Waaw, ñoom alxuraan lañ gëmoon, gëmuñu tubaab.
Waaw.
Looloo ko waral.
Waaw.
Moo tax mag ñi, mag ña rek lañ gëm.
Waaw.
Mag ñi fi nekk nii tey, mag ña rek lañ gëm, moo tax loolu doo nga ko waral.
Waaw. Waaw, sëñ bi Sall, ñoo ngi lay remercier.
Waaw.
Kàddu yi rafet na.
Sant di leen gërëm.
Waaw.
Li ngeen def nii nag lu baax la.
Sëñ bi yow, salaamaaleykum. Yow xam naa sóoru footballeur nga.
Maaleykum salaam, waaw.
Waaw, yéen xam naa ni.
Moom ci soosa laa, ci joolaa laay wax. I nankula ko sokafo imini kuso. Waaw, o Mirina Salo, Mirina Salo, waaw, Mirina Salo moom nekk na loo xam ni ñii liñ ñàkk bu yàq.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay laaj sa xalaat.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw.
Ah, mbadda ko sowmi laawe on pulaar boo gisee man may sànni kàddu kam nga ni dëkk bii di Mirina Sall ku ne kam naka Kalima Yoro moo fi nekkoon ba dem tey.
Waaw.
Léegi mag ñaa ngi fi, kale yaa ngi fi. Ñoo ngi santaat Yàlla suñ tali bi ñooy xool par altine bu jot ñu dem ñu defaraati tali bi. Xam ngeen ni loolu jaaduwul te siyaar bi moom ku ne kam nag.
Yéen xanaa bokku leen ci benn parti politique?
Non, bokk nañ ci kay.
Waaw, ban parti ngeen bokk?
Bokkoon nañu Benno Bokk Yaakaar, bokkoon nañ coalition.
Benno Bokk Yaakaar du parti, dañ di wax APR la ñu bokk wala PDS wala kii Benno Bokk Yaakaar.
PDS bokkoon nañu, fa la ñu bokk.
Waaw, PDS yoratul réew mi.
Mais PDS daf fi jóg.
Ah.
Léegi parti Macky moo fi nekk.
Waaw.
Te ñi fi nekk xam nga ni ñoo ngay dem di roose ji tey, ñoo ngay bay, xam nga ni ñooñ mënuñu indi fii dara.
Waaw, ñoom bi ñu jàppalee Macky Sall, Macky tamit waroon na leen gestu jox leen place boo xamante ni am na solo.
Même bin wootee référendum yi fii, Macky moo fi gagné 160%.
Xoolal loolu.
Ñëwaat nañu fii sax ba ni daañ defar tali bi, indi courant bi.
Waaw.
Waaye boobu tey ñun gisaguñ ci dara.
Xoolal loolu.
Ndaxte tali bi dama ciy wax ak ndox mi ak courant bi.
Waaw.
Courant war na fi am, ndax boo xoolee dëkk yi ñu wër fi yëpp am na courant.
Bi ñuy ñëw romb nañ courant bi, waaw.
Courant bi ay ñoom bijjëm mbay saar ñoo ñëpp seen courant takka na.
Waaw.
Keroog rek ñu ngi seetaani foofu football.
Waaw.
Indi nañ di ñu jaay foofu ay rëdi.
Waaw.
Rëdi yëpp.
Waaw, mooy crème glace, waaw.
Wasalaam.
Waaw.
Jël ma séeréer.
Waaw, naaf yoo kay.
Salaamaaleykum. Balaa ngay commencé wax, sëñ bi, ñun dañ la posé question sànq ngay ree, waaye bii yoon nga dimbali ñu rek nga bañ a reetaan.
Waaw.
Ñu ngi jéggalu nag.
Amul problème, ñoo ko bokk. Waaw, min ko fof ko séeréer yin noori gaaw.
Fi nga xamante ni moom la ñu ñëwoon muy Merina Sall, fi nga xamante ni mooy Merina Sall nag moom digganteeg ak raw toll ci 10 kilomètre. Xale yi ñëw leen fii ñu tëj kaset bi. Waaw, Merina Sall pour la radio télévision Walfadjri, Alioune Daaf, radio télévision Walfadjri. Alhamdulillah, wasalaam.